Ñenn ñu bon ñi di wax léegi jeeg mënul sëy, sëyaat la mën. Wax bu bon la.
Ah.
Si.
Am na de.
Mais wax bu bon la.
Am na de.
Wax bu rafetul la.
Am na de.
Wax bu encouragé wul kenn la.
Am na de.
Parce que loolu boo koy def ci bopp tey su génération bi di daw ni buñ duggee seen premier sëy, dañ naan xaama cuub cap, après demaat feneen.
Duñu toog.
Ah, boobu day fekk mu nar ko.
Et pourtant communication bi mu ngi dem. Pour man, gis nga góor bu nekkee perturbateur biir këram, moom moo ko créé. Bu perturbé këram, moom lay neex. Soxna bu ñëwee këram ne bugguma, jigéen bu toogee ne man bugguma ku ma yilif, pourquoi muy sëy? Pourquoi nga war a mën a nangu sa yaay yilif la, sa papa yilif la, sa sœur wala sa benn frère wala sa nijaay yilif la, te buggoo sa jëkkër yilif la? Xam nga bàyyi nañ lu garaaw loo xam ne suñu diine daf ñu ko sant, mais doo gis ñu koy def. Moment bi ngay takk nit si soxna ci jàkka, moom mu ngi salon ba, ku góor ki mu ngi toog fay, affaire aada lañ koy def ba pare. Et pourtant ñu ñëw toog ñoom ñaar ñëpp si jumaa ji déglu imam, c'est très important, mais duñ ko def. Ku jigéen ki salon ba lay dem, moom mu ngi xalaat ay mag yow. Et pourtant bu ñu doon toog ñoom ñaar ñëpp jàkkaarloog imam bi, imam bi di wax ak ñoom li ñu mën dégg, nga xam ne kenn du ko nettali. Mais tey góor bu nekkee fi naan soxnaam balaa ngay gën dama tàggu.
Waaw, waru koo wax sax.
Mais loolu boo koy wax, xam nga ko jigéen lan la lay wax? Non, yow jamono yi ñoom père ma ba ngoone la.
Waaw.
Te nekkatuñ ci jamono boobu. Mais jamono fan la soppeeku? Jamono fan la soppeeku? Cheikh Ahmad Bamba tey bu ñëwoon dama boppam ba Touba.
Waaw.
Baye Niass bu ñëwoon tey dama boppam ba Medina Baye.
Waaw.
Kon jamono soppeekul, nit ñi ñoo soppeeku jiñ ko jamono.
Waaw, léegi nag yow loo wax ci loolu, maanaam pour ne lii kat ñuy wax jamonoy Père Mbaye Ngoné la, bul dem foo jëm, lii nga sol, koo àndal.
Waaw, mais xam nga tey bu ñu la joxee doomu aadama ne la yaay papa.
Excuse-moi, mais est-ce que ku jigéen ki war na xaar ñu koy xamal ni buy génn day tàggu?
Ah. Wax dëgg yàlla Guèye, wax dëgg yàlla.
Mais am na sëfi, am na jigéen ñoo xam ne am na ñoo xam ne pour ñoom,
Maanaam nga bañ tàggu sa borom kër. Koo xam ne c'est le b.a.-ba du mariage, ah am na.
Waaw, wax dëgg yàlla.
C'est-à-dire tu pars, tu dis ça à sa borom kër.
am na ñoo xam dam lay xoolal, am na ñoo xam ne pour ñoom, am na ñoo xam ne pour ñoom,
Ah, bu sax maa ngi dem. La plupart des femmes boo leen d'accord duñ dem, dañuy laajte.
non, déggoo ma de, déggoo ma de, même bu ñu d'accord pour dem, bu ñu toogee
Ah
Laajte ay, ah, ok.
dañ lay dammal bëñ, dañ lay dammali xeef.
Final.
Kon dañuy toog ci biir kër gi, mais dañ lay dammal xeef
Dëgg la,
Parce que da nga leen tere.
parce que dañ leen tere dem.
dëgg la, dëgg neex yàlla.
Lan nga leen tere?
Mais jigéen tey mu toog, xam nga tey man tey du ma am sama soxna,
Dëgg neex.
Ay, yenn saa nga bëgg a dem de jël pot ak say copine, mu ne la demoo,
man tey du ma am sama soxna, man du ma am
Waaw.
nga toog rek ñaanalaale.
sama soxna.
Mais loolu bas âge la nag.
Nga toog ba dernier, non, jigéen buy sëy,
Ku ñu tere nga xaw a kii.
Bàyyi leen.
jigéen buy sëy, nga toog ba instant bi, nga toog ba 5 heures, 5 heures, 6 heures, nga ne ko maa ngi dem kër
Ay waaye Sofia am na lu mu wax waaye te bëgguma.
Tey ba jàmm yow.
Sofia.
Non, Sofia Diatta.
Mais kooku tàggu woo ko, da nga koy yëgal.
Da nga ko yëgal.
Te tàggu ak yëgal, ça fait deux.
Tout à fait.
D'accord naa.
Yëggal.
Est-ce que comprendre nga? Tey boo ko ne bul dem, mun na toog de, mais dina la demal xeef guddi gi yëpp, doo am jàmm.
Deet eggal.
Ba non, ba ci fépp kay père
Ah.
Dama ne waxal.
fépp la, déggoo ma de.
Bàyyi jàmbur, yow soo amee loo wax wax ko, bàyyi di wax.
Da foofu laa jeexal wax ji. C'est que dañuy jaawale tàggoo
Soo nit ñi nag.
Ak yëgle.
ak yëgle.
Dëgg la.
Te gis nga góor bu nekkee ci biir këram, benn baatam la am. Moomul néeg te moom moo loué. Bu dee dafa loué, mooy fay appartement bi, mooy fay ndox mi, mooy fay courant, mais amu fa dara.
Du góor yëpp de.
Mais gis nga baatam boobu boo ko xañee, mooy kër gi day perturbé, parce que daan am na loo ko bëgg jaay.
Góor jigéen defalu ko dara. Góoru jigéen defalu ko dara.
Góor benn baatam la am, te jigéen bu ko xañee, musiba naaru laay day am.
Góoru Ndakaaru jigéen defalu
Kon jigéen bi fay yooyu yëpp war na am baat.
Mu ne
ko dara.
Jigéen bi fay yooyu yëpp, jëkkër ji toog, war na am baat.
mais jigéen waat am na baat. Xam nga ban baat la am?
Non, moom laa lay wax ne la.
Xam nga jigéen ban baat la am?
Jigéen ban baat la am?
Ban baat la am? Xam nga ban baat la am?
Ah.
Mooy sama jëkkër moo ma teg fii, fii lay toog.
Ah, waaw waaw, loolu kay loolu.
Waaw, d'accord.
Est-ce que comprendre nga? Mais jigéen bu dee jëkkër bu ko ne toogal fii.
Dama la bëgg nag, est-ce que communication ñaanuñu ko yàlla, ndax war na dem ba foo xam ne nga ne sa jabar non, doo dem?
Waaw
Bien sûr.
Bien sûr.
waaw waaw
Naka
Mais sama
waaw.
communication bi jàll boo xam ne
dama lay jox exemple, dama lay jox exemple.
Mu neex la.
Tey man su ma toogee nii nii, ma toog nii rek, sama soxna ñoo fekk ma fu ma toog, maa ngi dem ci Sophie Gueye Sorano.
Sophie kay xaritam la.
Ma ne ko
Maa ngi dem ci événement aussi.
Maa ngi dem si événement Sophie
non, mais attends,
Taxawal,
Gueye bi.
da ngay dem ci événement Sophie Gueye,
taxawal, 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 vas-y, continue.
Waaw,
Waaw.
mais tey nga ma koy wax. Sophie Gueye depuis kañ la prévoir ki mënoo xanaa dégg ko moom koy wax ci kii, te xam nga maag Sophie Gueye.
Ak instant bi nga solo ba pare.
Ma ne ko demoo.
Justement, c'est-à-dire la base et la communication.
Merci beaucoup.
C'est-à-dire xam nga la base mooy lan?
Nga bàyyi mu yeggali suñu.
Laal nga wax ji.
Mooy bu ma xamee man li ngay
Problème communication bi ba
moom la.
bañ, li ngay bañ du ma ko def.
wax voilà. Xam nga yow par exemple su ma toogee ak yow di seetaan télé, xam naa événement Sophie Gueye am na Sorano la, ba sangam la, yéen ñaar ay gaayan ngeen. Ma toog di seetaan télé, nga ne nga def sa xel rek yow ni non dinaa dem.
Mais nga toog ba bis bi nga solu sañse ba kii ñëw taxaw sa sac, maa ngi dem Sorano.
Manque de respect la notre, c'est quoi ça?
Waaw.
Mais dama naan la demoo.
Pour lan?
Luy loolu?
Demuloo.
Mais pour lan muy dem?
Non.
Voilà, je te pose la question.
Mais loolu yabaate yàpp sa jëkkër mënut a weesu loolu.
Waaw, tàgguma, daf maa yëgal.
Non, attends. Munoo changer xalaat tamit ne ko xalaat ne ko bon ok demal.
Non non, déedéet
Waaw.
Lu tax? Pourquoi?
déedéet.
Waaw, pourquoi?
Dañuy wane seen kii.
Non non, déggoo ma ne la léegi
Pourquoi?
Parce que
góor baatam la am biir këram, boo ko
Mais
Non, attendez.
xañee xañ nga ko lépp.
est-ce que góor bu am esprit de dépassement bi mooy ki lay bàyyi
Dépassement war nga ko ne non.
Gis nga,
Pas d'accord.
nga dem.
gis nga,
Boo ñëwee mu ne la soxna si li nga def tey de du noonu.
Waa kañ? Merci.
Ëllëg booy bëggatee dem fenn del ma tàggu à
Demati defal lii ak lii.
moo tax sa waay, moo
l'avance. Damay laaj, c'est une question.
comme tu peux dire non bu beneen yoon ko def.
tax Prospère mu ngi koy wax sànq.
C'est une
Oui.
Xam nga Prospère mu ngi koy wax sànq, mu ngi naan ca labet bi mu ngeen di
Non.
Je préfère ça.
waxtaanante si.
Mais je préfère ci labat bi nga jàng, non soo
Non, attends. Moom laa lay expliquer.
ouais,
ci labat bi nga jàng, non, nga jàng sa borom kër.
Non, xam nga si labet bi.
Man xam naa ne am naa xeetu jëkkër boo xam ne
Voilà, merci.
mais labat, Sophie, labat
aw ma sañ-sañu soo am na loo xam ne sañoo ko def yow sa borom kër parce que danga ko maîtriser,
bi, attends, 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 attends,
Non, loolu day am.
danga ko xam.
c'est pas valable pour tout le monde. Ci labat bi mën nga génn koo xam ne yenn saa da ngay génn ba yegg fu nga nekk ne ko xolal sànq dama génnoon léegi parce que amul benn,
Tout à fait. Tout à fait. Da la koy xamal sax moom. Amoo loo may wax, du jàkka ji, du ci église.
voilà, amul.
Waaw.
Si, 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 si,
Non.
Kon nag bu
Sophie.
Côté boobu d'accord ma
ñu jàkka
Ça dépend ci
ak yéen.
Si,
nga def lu mu
relation, ça dépend ci relation bi.
ça dépend sur relation bi Sophie.
Ah?
Ça dépend mais
C'est ça la vérité.
Mais gis nga,
ñaar ñi labat, ça dépend naka la ñuy labalante.
Xamal ci biir sëy bi, ci biir labat bi,
Xam nga ce qui est valable ci labat.
quel que soit alpha, Sophia,
dañ lay xamal ne du jàkka ja, du église,
J'ai
Sophia,
Attendez,
du góor, du tàngal.
Sophia, Sophia,
attends, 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 on se calme.
Dafa ndànk.
jigéen buy sëy, jigéen buy sëy balaa muy génn dem fenn day tàggoo.
Ce qui est valable ci doxaan bi ma la may attends, la may attends.
d'accord ma ak yéen.
Waaw, ce qui est valable ci doxaan bi mënul valable ci sëy bi.
Non, ci
Sauf si jikko, je suis pas d'accord.
C'est-à-dire ki ñuy attends, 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 ça n'a rien à voir rek jikko.
jàng bi laa wax, jàngante bi.
Xam nga am na ñoo xam ne duñu génn seen kër te duñu tàggu seeni waajur.
Parfait.
Voilà,
Te amaana ñu ngi génn seen kër te duñu tàggoo seeni far, nañ ma baal. Parce que dañuy jàpp ne kooku amuñu lu leen lié ak ñoom bañ ko war a tàggu.
Tout à fait.
effectivement.
Safia.
Loolu donc ça n'a rien à voir ak jikko.
Si.
Si.
C'est des attends, attends rek, attends rek ma ñëw. Am na ci ñoo xam ne nag boo sëyee loolu dafa non, c'est pas une obligation.
Un homme gentil, il le sera ad vitam aeternam. Un homme respectueux, avant ou après le mariage, il devient.
Non, ça devient pas une obligation booy génn ak nit.
Mais Safia.
Attends, ce n'est pas une obligation booy génn ak nit.
Uh-huh. Mhm.
Génn maanaam doxaan foo jëm tàggu ko, binduñu ko fenn.
Uh-huh. Waaw. Mhm.
Mais jëkkër obligation la
Non, binduñu ko, on est d'accord.
Mhm.
booy dem nga koy tàggu. Donc ce qui est valable ci doxaan bi mën na bañ a valable ci sëy bi.
Mhm.
Loolu mooy dëgg.
Ci sëy bi da ngay jàng. Ci sëy bi da ngay jàng.
Mais Safia, Safia, labat. Sophie xaaral.
Léegi nag, oh,
Ci da ngay jàng.
Safia, labat.
mais
Ñu bàyyi la may mu continuer.
Labat Safia. Yow man may góor. Mu leer ma ne lamaan, c'est lamaan.
La may
La may.
Lamay. Mu leer ma ne kii dama koy labat pour am ko soxna.
Waaw.
Benn jour mu ñëw. Waxuma ne day génn.
Waaw.
Mu toog ba 9h 22h ne ma écoute maa ngi dem.
Oui.
Mais kooku dinaa xalaataan ndax kii man war naa ko takk.
Ça dépend.
Comme mën nga jubbanti.
Non, du ma jubanti.
Si, non, comme tu peux dire non
dans le
Yow
plusieurs fois.
Non, du ma ko non,
sëy.
Mais si.
non, dama ne war naa ko xalaat.
Non, si war na ko xalaat su fekkee non non
Non, non,
relation,
Waaw,
labat bi laa xam ndax dinaa ko takk
une très bonne relation,
non non non.
wala déet.
relation,
nañu bàyyi la may mu.
Su ma yeggee moom ci sëy loolu la.
relation, relation bu jëm mariage
Su ma yeggee ci sëy loolu la.
waaw.
déjà, xam nga la.